Doom Cheikh Tidiane, na nga dimbale sa ñaari mbokk yi. Ba Papa Cheikh ni meloon, maanaam Papa As ni meloon ci Baye, bu demee ba Baye Niass naw Papa Cheikh ba ne ko na nga dimbale sa mbokk yi, kon Papa Cheikh bu rëy la woon. Kon ñoom ñaar ñoo fi ànd. Tey ñu ngi am xéewal bu rëy. Ñu ma laajte léegi-léegi ñu ne kii dooy Papa As la. Papa As ni meloon ak ni xam-xam rëy woon, ànd ak doomu Papa Cheikh. Waa Medina Baye yëpp ñëw ànd ak délégation bu mag ñëw ci ñun. Ñun sant nañ Yàlla, sago nañ, am nañ sag bu rëy. Maanaam ñi nga xam ne moom la Cheikh Boubacar toog tey ak mbokkam ak doomu Papa As bii, wallaay mbaar mi tey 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 kontaan, parce que mbaar mi daaw bi Cheikh Bouba ñëwee fii lañ ko dalaloon, waaye ci ñëwam lañ sos mbaar mi tey ci ñëw. Kon moom dafa ñëw, Yàlla bu ko indi pour mu soññalu ci kër Baye Niass rek, pour lépp loo xam ne may ko woon nga fi ñu mën koo matal. Te ñu gis nañ ne Baye Ousmane Gueye bi ñëwee, affaire bi da koo neex trop, taxaw ci ay jiif day dégg yoo xam ne laaj na xaalis ñi ci def te boobu dem mu ñëwaat démb laaj 100 000 suma jum ak 50 000 ak 7000 pour ñu mën koo yokk ci liggéey bi, ñu mën koo ko. Loolu nag ak 3 tonnes ciment ak ñaari sar sa xeer ak ñaari sar sa suuf, xam nga loolu rek terrasse na affaire bi. Ak maanaam gannaaw gi am na lu ci yokk, jëm na ba 800 000 ci xaalis. Loolu xam nga ne mën naa matal liggéey bi. Boo xoolee liggéey bi ñu garanti ak ñu ko taxawoo daaw ba ren, loolu sant nañ ci Yàlla. Léegi nag ñun comme ni ko defee woon daaw rek, dafa am lu ñu war, parce que ñun ay taalibe te bis buñ liggéeyalee Baye Niass dañuy yokk. Wala karaamati la Baye Niass wax akbaru min xidmati li haqqi man lahu basira, walakin Allah satara dalik litatafadala al ansibaaw wa sawfa yandamu man qassara fi haqqina hina yabdu anna al-kulla fi qabdati wala hawla wala quwwata illa billah. Wa laysa fi hadha al-kalami shukrun wala ghayba, wa innama huwa kalamun nasihun sadara an ilmin sahihin. Asalaamaaleykum Cheikh Ibrahima Niass. Baye Niass bu muy wax ci liggéeyam di ko bind lettre boo xam ne bii kenn du ko sax, maanaam arab yi ni mu neexee kenn mënu ko firi, te kilifa yi toog du ma ko firi. Waaye li ma ko wax rek mooy nañ liggéeyal Baye Niass. Ñun ñi nga xam ne Cheikh Boubacar moom lañ waroon a liggéeyal, mu ñëw liggéeyal na lii suñu kër sëriñ ca Baye Niass rek.